Maa ngi leen di nuyu, waa Cité Lamy, waa Thiès, waa Thiès Est, ci seen teewaay ci bés bu màgg bi tey nga xam ni le mouvement M2S, mouvement Sauvé pour le Sénégal, Idi wax ci balaa dikk, organisé au niveau de Cité Lamy tey samedi le 26 juillet 2025 avec le partenariat monsieur Ablaye Fall, mu nekk doomu Thiès, doomu Thiès Est, nit ku disponible, nit ku am engagement, nit ku am yëg-yëg ci sa communauté et un fervent défenseur, un fervent militant du président Idrissa Seck de Rewmi. Merci pour mbébét bi, merci aussi pour sa disponibilité. Ñi ngi rafetlu vraiment acte bi nga xam ne posé nga ko, mu nekk un acte fort à travers une consultation gratuite de quatre activités: ophtalmo plus don de lunettes, dépistage de tension et de diabète et médecine générale. Kon loolu nit bu la ko defalee, vraiment amel nga ko cant, amel nga ko ngërëm. Encore une fois, merci monsieur Ablaye Fall. Et teg ci ngërëm bi aussi sama naataangoo yi nga xam ni xëy na bu ma limee dina am ñëpp du ma mëtal, mais il faut ma am ñu ma ci cité, dont Matar Thiaw bi nekk sama ginnaaw, qui fait partie des initiateurs de ce mouvement, Elimane Thiam, Khoudia, madame le maire Khoudia Ndiaye, Khoudia Ousmane Ndiaye, Ndeye Niang nekk organisatrice de cet événement aussi. Am na ñoo xam ni newuñu fi, ñi ngi bitim réew, comme donc Mouhamadou Ba, Mola Diouf, Issa Ndiaye le chargé de com, Lamine Ba, doyen Modou Gueye, soxna Ndeye Fatou Diop, madame Fall, soxna aussi Ndeye Fatou Diouf, Adja Fatou Kiné Tall, soxna Alimatu. Bon, bu ma limee daal damay déceler ou bien de, en tout cas ñëpp ñi nga xam ni ñu xam ko ak ñu ñàkk ko xam, ñu fàtte leen, ñoom ñëpp ñi ngi ci biir. Mais mënuma woon ñàkk ba ñu tudd tur yooyu parce que ce sont des gens très engagés. Président Idrissa Seck jaral leen lu ne et guddeeg bëccëg ñuy bàyyi seen yitte ak yëpp di ci taxaw, di ci def lu rafet, di ci def seen doole, di ci def seen alal. Kon donc merci à tous ces gens là et vraiment di wax ni na ngeen bàyyi xel ci président Idrissa Seck, parce que réew mi fi mu toll tey, ñu wax ko ak ñu ñàkk koo wax, dafa taggatémbe, mi ngi mel ni mag mu feebar, féppay metti. Et lii nag li tax ñu def ko parce que dañoo xam ne santé lu baax la ci doomu aadama, mais côté boobu dañ ko xaw sàggane te ñu bari seen loxo jotul seen ginnaaw. Dafay jaadu avec des partenaires disponibles ñu ñëw jàppale nit ñi ci côté boobu. Bu ñu mënoon jàppale nit ñi sax ci koom, ci xaalis ak leneen, dañ koy def, mais comme ay partenaires ñoo ñuy jàppale, koom bi demeewul noonu. Tey commencé nañ ci lii, dinañ commencé waat beneen yoon ci leneen, ci leneen, ci leneen. Et encore une fois, vraiment jërë ngeen jëf, parce que c'était pas évident, c'était pas évident que lii mën a am. Et bu amee donc dafa am un partenariat moo ci jàpp, mais avec nos maigres moyens ce serait très difficile. Et di remercier ñëpp ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci ba affaire bi vraiment mën a réussir, ba mbooloo bi ñëw fekk si ñu. Jërë ngeen jëf.
Voilà, maa ngi nuyu ñëpp. Donc je serai très bref parce que du may faral di def activité pare di jël kàddu, mais buñ ma ko imposer dinaa ko def. Donc lii ak le mouvement M2S, c'est le début boo xamante ni nii commencé naa ko aujourd'hui ak ñoom. Tey ñaan Yàlla ñu def ko lu bëree bëri. Alors que s'est-il passé? Mooy bi ma Adja Ndeye Niang waxee mouvement bi, parce que ñiy wax réew mi bëri na, mais activité animation à la base, ku waxal Yàlla rek amatul ci parti réew mi. Tey jii buñ koy wax mouvement bi moom moo tax. Mais bi ma Ndeye Niang waxee ni ma c'est Amadou Faye, man ko immédiatement j'adhère sans réfléchir, ba pare nag nekk à votre disposition pour animation à la base. Aujourd'hui commencé nañ Cité Lamine, Amadou me parle très prochainement de Touba. Khoudia Ndiaye kale naa ak moom pour bu ñu jógee màggal ba pare ñu def ñaari formation ak le mouvement.
Mbambara ak Cité Ñax. Donc pour vous dire que ni ñoo ngi ci seen disposition, parce que lii ngeen def, loolu la président Idrissa soxla. Mais toog rek naan maa ngi déglu grand bi, loolu du politique quoi. La nature a horreur du vide. Ñëpp a war a mouiller le maillot. Li ñuy def nag, dañ koy def te xaaruñu ci dara. C'est la première fois ñuy jël parole. Li ñuy def, dañ koy def te xaaruñu ci dara. Dañ koy def parce que président Idrissa lañ bëgg, moom lañ gëm, moom lañ gëm ni day gaaw wala mu yéex rek, mais le grand soir, incha Allahu rabbi, dina ñëw quoi. Donc maa ngi tàllal loxo waa mouvement bi et puis di woo tous les autres responsables yi nelaw, nañ jóg def comme li mouvement bi def quoi. Bañ a tëdd nelaw rek, bu élection jotee nga ñëw jël say lobby, c'est pas bon, c'est pas sincère. Nañu liggéey. Idrissa loolu la soxla. Idrissa, bu ñu ko bëggee fal, mënoo tëdd nelaw di ko fal. Dañoo war a wàcc ci terrain bi, jàkkaarloo ak askan bi. Te lii exemple la, ñu xam ne lii kat Idrissa moom moo ko maye. Ku fi ñëw tey jii, ku am problème mu lunette, dinañ ko faj. Mais mieux encore, ku ñu war a opérer cataracte, dañ lay opérer gratuitement. Saint-Jean de Dieu, ku ñu war a opérer glaucome, dañ lay opérer gratuitement. Loolu nag, bu fekkee mën na am, c'est grâce au président Idrissa, jaare ko ci mouvement bi. Donc ñu ngi leen di gërëm. Ndeye Niang, di la sant. Khoudia Ndiaye, ñu ngi lay gërëm di la sant. Amadou Faye ak tout le mouvement, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Man maay daw seen ginnaaw pour ñu ànd liggéey, pour ñu ànd massifier la base. Waaw, tey jii consultation yi def mooy consultation ophtalmo ak don de lunettes, myopie ak presbytie, don de lunettes, ak plus tard opération cataracte ak opération glaucome. Yooyu ku ne xam ne mënta am fii, mais ça va se faire à l'hôpital quoi. Ak beneen consultation générale boo xam ni day àndaale dépistage diabète ak dépistage tension. Donc tey jii loolu lañ fi amal quoi.
Salaamaaleykum waa M2S, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare. Man la Mass Fam, nekk responsable des anciens bu parti Rewmi fii ci Cité Lamine ak dans la commune de Thiès Est. Di rafetlu nag tey jii lii fii waa M2S organisé ci sama quartier, muy ma jiital ci nag le coordinateur Amadou Faye ak ñi mu ko bokkal, muy Matar Thiaw, muy Ndeye Niang, muy Elimane, ak képp koo xam ne rek responsable nga au plan national ak international. Foofa di nga ci tudd doyen bu ñuy wax Amadou Mouhamadou Ba, di nga fa tudd Mola, di nga fa tudd Issa Ndiaye, di nga fa tudd keneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Man nag, ku ma xam-xam ma ci Idrissa Seck, bu wéetoon tax moom kese, bu gestoo dina ma gis. Kon lii bu fekkente ne ni Amadou Faye ak ñi mu àndal ñi ngi koy def ci suñu koñ, di saytu nit ñu feebar, dañ ko sant di ko gërëm. Waane nag di sant nag ki nga xam ni moo ko dooleel, mooy Ablaye Fall. Ablaye Fall moom nit ku discret la, waane nag nekk na koo xam ne nii fu ñuy social, fu mu ko fekk fa la koy bàyyi. Surtout nag ma ngi ko def ci parti Réew Mi, investiga li muy def lépp mi ngi ko ciy def. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam, di ñaanal nag plein succès lii nga xam ni moom lañ fiy def. Képp ku fi ñëw nag di raglu, Yàlla na la Yàlla faj. Képp koo xam ni tamit ni fajkat yi fi ñëw, Yàlla na Yàlla yokkal leen, yokkal leen, may leen ndam. Amadou Faye, maa ngi encouragé au nom de la population de Cité Lamine, maa ngi lay sant au nom de la population de Thiès Est et la ville de la population thiessoise en particulier. Cant ak ngërëm, engagement bii nga nekk yaag say morom, bu la ci kenn génne.
Kon gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu ñëpp di rafetlu daje tey bii. Li ci doyen Mass wax nag jafe nag pour ñu dolliwaat ci dara, sinon dañuy sant rek, ndax ku santul nit doo mën a sant Yàlla. Te kenn rek laa ci yëkkati, maanaam boole leen yéen ñëpp nag sant gi, muy Ablaye Fall mi. Ablaye Fall dañ koo xam ci yu mel nii, secours yu mel nii dañ ko fee xam. Man am naa lu ma ci xam, fekk na ma ba ci àllu jobaas beeg yépp, ma ànd ak Adja Binta Baas, mu def lépp pour ñuy defal leen ay cuub, defal leen ay formation yépp. Ci loolu rek lay dox. Ku xam Ablaye Fall, ci loolu rek lay dox. Mu ànd koog nag nu mu tuddati, mouvement bii ñu yëkkati, Nga xamante ne yéen li ngeen def da ngeen ko def ba pare sax doog a xam nam toll, ndax man tuddewuma ko mouvement, dama ne tàngal ceeb la. Ndax dëkk bi bari na ñoo xam ne dañ naan bàyyi naa, ñii ne damaa sonn, ñii ni gisuma sama bopp, ñii ni waa ji waxul. Ngeen boole lépp, tànn lépp, defar ko mu nekk benn dànk. Lii mooy tàngal ceeb. Ca tàngal ceeb léeg-léeg nga tàngal ceeb ci ngoon gi mu dàq ci añ bi. Dañ leen di ñaanal Yàlla ñu am ci réussite, ndax réussite bi ñëpp a koy bokk. Ndax boo doon seet tey ñi ko ŋànk tey amuñu, musuñoo am benn ndomba tànk, te tey ñi ngi bàyyi lépp tee ko. Te nun ak sunu classe gi wóor na ndey ña kii ma dendal xam nañ suñ ba nekkee ci politique bi ak ñaata mandat conseiller municipal la ñu am ci dëkk bii ak ni ñu fi toll. Defuñu ko nun, mais yéen dañu jekki-jekki ngeen sulli loolu. Dañ leen di ñaanal Yàlla ci leen ca di leen encourager, di leen wax tamit lu ngeen ci soxla tey rek, incha Allah man ak ñi mel ni man suñ ko yëgee daañu leen ca gunge. Ba tax na dañ leen di ñaanal. Man damaa ñëwoon pour seet ak bokk ci yëfi ak jàpp ci. Kon nag jërë leen jëf, sant nañ leen bu baax.
Salaamaaleykum. Faj mi day normal na, ndax man maa nga woon sama kër amee samay bët di metti. Ndey ñang mii moo ma woo ne ma ngoma mën naa mu ne ma demal hôpitalu Daara ja. Sant Yàlla nag, ñun ñëpp seet nañu si njekk ak teraanga, amuñu benn problème. Ñu seet ñu, bindal ñu suñuy kayit, wax ñu fi ñu war a aw. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nag, li ngeen bëgg Yàlla na leen ko Yàlla defal. Yàlla na sàmm leen, sàmm mboolem mu jullit. Ñun ñëpp ñu ngi nii toog, kenn sonnul, kenn jaaxul, kenn jaaxlewul. Waaye ñu ngi taxaw temm nag, waxuñu ñu naqadi, defuñu ñu ko bam te faw teew ñu. Jërëjëf, yal na leen Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf.
Maa ngi remercier nag toute la population de Thiès, plus particulièrement, ndax du ma ne Cité Lamy. Fii waa Kër Massamba Gueye ngi fi, waa Bobaaga ngi fi, am na ñoo xam ne ñu ngi jóge ba nu mu koy waxeeti Pelaw la xaw ma, bëri na ñu fi ñëw daal ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci village rattaché yi. Kon yaakaar naa ne ñoom ñëpp bu ñu jógee ñëw pour faju, loolu dañ ciy remercier bu baax M2S, le mouvement Sauver le Sénégal, mi nga xam ne dañu jóg uniquement pour jàppale population Thiès pour ñu faju à travers le président Idrissa Seck. Ndax lépp lu fi Ablaye Fall def indi ko ci ndigalu Idrissa la ko fi indee, ci ay loxoom la ko indee, ci ay jëfam la ko indee. 2S tey jàppoo fi chaise, defoo fi dara, lépp ñoom ñoo ko def, teg lépp jàpp ci defar ko ba mu baax. Kon ñu leen ciy remercier, di ñaanal nag Ablaye Fall, parce que nit bu fekkente ne yitte population bi ak faj leen ak jël sa doole def ko ci askan wi rek moo la ñor, Yàlla dina la fay fii, fay la yomal xiyaam. Yàlla na ko Yàlla defal lu kowe njortam ci biir Sénégal, Yàlla nañ ko dégg fu kowe kowe. Ablaye Fall lépp lu population yëkkati pour faj nit, pour dimbali nit, ñëw na taxaw ci, jàpp ci, def ci lu mu mën pour population bi faju. Te nag wane wu ci, bàkku wu ci, kenn du ko xam. Boo ko dee jël interview sax mu ne bul ma jël, bàyyil noonu, damaa def te Yàlla tax. Ablaye Fall, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal. Baax nga, jàppale nga ñu.